Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Jërë ngeen jëf, mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yu Lutte TV, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñu ñëw seet si Takké, mu gëj a bëre lool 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 lool, tax ñu ñëw seet si ko parce que yéen laaj si Takké ndax dafa bàyyi bëre wala bàyyiwul bëre, parce que boobaak léegi gis ñu ko stade, dégguñu ko muy wax ci waxu làmb. Lan moo waral loolu bi? Takké, dama lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Lamine, maa ngi lay fay naan onze billah bismillah inawal yàlla. Ginnaaw bi ñu sant yàlla ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu yaay bu baax a baax a baax, di sant di dolli di sant suñu sëriñ Mama Samba borom Ngàcc Fall, di ko ñaanal fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jugee, ak suñu Seex Daaru Fall, waaw, moom ñu jox yéen bi yàlla na oyof si kawam, waaw, di ñaanal it bépp njabootu Paaleen, waaw, ak suñu Seex jëmb bu baax a baax, waaw, di ko fasaaleel bu baax.
Takké, damay ñëw directement rek fi ma ubbee, foofu lay ñëw ak yow. Takké, da nga bàyyi bëre?
Non, bàyyi ma bëre. Gars yi ñoo ñëwul rek. Gars yi, adversaire yi moom, gars yi dañuy wax combat 2 jours, 3 jours nga déggaat kooku bàyyiwaat na kooku, xooli ji keneen. Mais loolu kese la. Mais man moom, wax dëgg yàlla, combat du des si man quoi.
Combat du des si yow. Est-ce que Takké tey ni mu affaire yi ni mu meloon ci moom, ni mu ko bëggee woon, ni mu ko joxee woon temps, est-ce que demul tey ba liggéey bi xañ ko lu mel noonu?
Non, ndax làmb ñun ñoo ko opté, ñun ñoo ko bëgg. Nekk na loo xamante ni suñ biir xol lañ ko def. Ndax doo xoolee sax lu ñu gën a tardé loolu si la bokk. Waaw, ndax dañuy bàyyi lu ne ndax làmb. Waaw, mais it comme dañu jóge si làmb ju neex, te soo xoolee sama adversaire sax, doo xoolee am na ñaari yoon combat si sama kaw. Mais si gars yi, pour man si problème adversaire yi la, gars yi ñooy tànn quoi, ñooy xool ñu ñuy bëreel. Waaw.
Kon ci victoire nga jóge?
Si victoire laa jógee, maa Youssou Ndour.
Bu Tëngéej.
Combat Lac Rose Quench bi.
Waaw.
Waaw, boobu ba léegi gars yi dañuy wax rek, mais duñ demaatee 2 jours ngay gis kooku ne bàyyi na ko, xooliwaat keneen.
Boobaa léegi def na un an Takké bëre bëriwul.
Waaw, boobaa léegi def na un an bëriwul. Waaye fan yee ñoom bàyyi bëggoon nañ sama combat ma ak ñagas. Mais après bàyyi waxaatu gu dara ba léegi nag.
Combat boobu Takké pare na pour bëre ko.
Man pare naa pour ñëpp. Bëgg li bëre fëgg la daf ma woo ne ma yenn adversaire nga gis, ma ne ko ku ñëw baax na, aw ma problème adversaire.
Sa combat bi passé dañ la gis nga jógee gi fii jàmm gën.
Waaw.
Dem loolu ju Géejawaay.
Gàddaay.
Gàddaay, waaw. Lan moo waraloon loolu?
Waaw, mais làmb ji moo laajoon loolu quoi, ndax làmb moom, wax dëgg yàlla, soo xoolee yëfi ceddo la, te doo si laabaree ba mu ëpp li nga bëgg doo ko si am. Il faut nga doon ceddo, def li nga xamante ni moo dal sa xel. Waaw, doo defee li dal sa xel, di nga gis li dal sa xel.
Loolu concentration dafa mel ni am concentration bu tranquille, esprit bu tranquille bokk na ci li taxoon nga loolu foofu noonu. Gën a jege diini aussi.
Waaw, gën a jege diini it, ok. Waaw, lu nekk na loo xamante ni lu baax la, te it man gis naa si sama njëriñ. Te su ma amaatee làmb it noonu laa koy defaatee. Waaw, ndax nit moom du def lu dalul xelam. Waaw, te nit ki moom da ngay am ay mbokk, doo amee ay mbokk dem fi nga war a dem, doo defee li nga war a def rek di nga am ndam incha allah. Leen li si des yëpp nañ ko teg si loxo yàlla.
Ñen ñooy sa adversaire bu dul ñagas actuellement? Ñen nga jàpp ne ñoom nga war a bëreel actuellement?
Ñi ma war a bëreel bëri na, ku ci mel ne boo bi nekk Géejawaay, ñu koy waxatee sax, même Boursine ak Boursine làmb la. Su nekkul Boursine, ñagas làmb la. Ak ki nekk igri ñoom Balla Gaye.
An Gàkku?
Non, waxuma Gàkko, même Gàkko sax làmb la.
Waaw.
Ak keneen ki tamit xuloog booy fan yii rek.
Kan la? Maguette Seck?
Non, Maguette Seck sama xarit la. Kooku moom sama doomu ndey la.
Waaw.
Kooku dara duma booleeg moom.
Kan la?
Kii ndigal.
Ndigal.
Waaw, ndigal maa moom làmb la.
Combat la, waaw.
Waaw.
Ñaar combat.
Waaw, même armée sax su ñëwee baax na.
Armée am na combat.
Ah, armée am na combat.
Waaw.
Waaw, baax na. Man moom Maa ngi fi pour làmb rek. Ku ñëw baax na. Même booyu Tëngéej bi sax baax na, su ñëwee mën naa ko gëlëm ki Te mu bokkoon seen tournoi yi.
Kan? Gamou Gueye.
Gamou Gueye, waaw, ñooñu ñëpp maa ak ñoom làmb.
Ah, yow dama tudd nga sa adversaire, mais yaa kii rek laay goote.
Laay goote sax làmb la.
Pare nga pour fekk ko fële.
Kees.
Waaw.
Si ñoom la des, ñoom kay am na ay jamono bëggoon nañ ko sax, mais liñ ñu fay moo baaxul. Waaw.
Parce que yéen ñaar Pam Ndoye boole na leen.
Waaw, moom duñ ma fayee lu ko jar, dama may dem fekk ji dëkkam, ndax ëppale wu ma dara kees de. Man sama cosaan kees la, jaxaaw laa jógee.
Ok.
Waaw.
Te ay tamit déggoon nañ fi ay problème, kii say problème. Loolu mën nga ñu ci dikkal, lan moo xewoon exact ba ñu jékki-jékki rek dégg Takké ay problème, ay problème mixta, ay problème parcelle, problème yooyu nu mu demee woon?
Ah, mais loolu moom erreur la rek, te jaam moom day nangu ndogal. Te amaana ñi def sax nekkuñu fa, ñi def maanaam dañoo dem seen yoon, mais amaana comme joxe nañ turu Henri rek. Mais dañuy jàpp ne ñun si lañ bokk, ñu ñëw fekk ñu fa jël yóbbu. Mais après bi ñu demaatee ba xool, bi ñu xamee ne ñun ñi bokkuñu si, dañu bàyyi ñun ñëpp ñu dem. Waaw.
Da nga doon jàppante ak ñoom bi ñu ñëwee bëgg leen yóbbu?
Non, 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 jàppante woon ak ñoom. Bi ñu ñëwee dañoo wax ak ñoom si yar ak teggin, ñu ne ñu ñëw leen ñu dem, dañ leen soxla, affaire yooyu noonu. Ñu dem it, bi ñu demee ku si nekk ñu laaj ñu, ñu wax. Bi ñu demee taxaw it, bi ñu laajee dañoo wax, ñu bàyyandoo ñu ñun ñëpp, te xam ne ñi ko def ñoom nekkuñu fa.
Ok, kon bi ngeen taxaw dañ leen defu leen dara, dañ leen setal quoi.
Waaw, dañoo setal ba ñu set.
Macha Allah.
Ndax ñi nga xamante ni ñoom lañ jël seen alal, nekkuñu fa, ñu xam ne ñii si nekkoon ñoom ñoo ko def, ñu jël seen oto ak yooyu noonu, dañuy ñëw taxaw foofu noonu. Ñu xam ne ñii defuñu dara, ñu bàyyi ñu dem.
Macha Allah, kon loolu day wane ne réew mi am na yoon.
Waaw, am na yoon, wax dëgg Yàlla am na yoon de.
Takké, loolu am na solo. Dinaa ñëw ci combat bi nga xamante ne moom mooy combat royal bi. Mais dëkk bi gis nañ ne tan yi xale yaa ngi jël ay gaal. Ndax loolu mooy solution?
Non, loolu du solution. Xale yi, li ma leen di digal, di leen ko conseiller, mooy que dëkk Diomaye bi ak Sonko bi, xale bi si bëgg réussir di nga si réussir. Ku si gëm sa bopp, si li nga war a nekk nga nekk si, di nga si réussir. Waaw, ndax duñ gis leen li nga xamante ni day néewal doole ñu koy def, te duñ ko nangu it teg si. Nañ gëm seen bopp te xam ne li ne bitim réew am na fii. Suñ gëmee suñ bopp fii, dañ ko fiy génnee. Waaw, yoon nag suñ borom bi su ko tuddee kenn mënu si dara, mais yoonu ndox moom du ma ko conseillé kenn. Yoon bu valable baa ngi fii, jël avion dem. Li ngeen di jaayante di génne ay 3 millions, 2 millions, su ngeen ko jaayante tuuti jox ko ci avion dem. Ndox moom man du ma si conseillé kenn. Waaw, amul benn mbindeef bu ma siy conseillé. Loolu du jàmbaar de, joxe sa bakkan la. Waaw, ndax si dund ak dee ngay nekk. Te li ne si biir géej ku ne xam na ko. Vague yi di dal ak dal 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 dal. Loolu ku koy def yaa ngi joxe sa bopp.
Mais am na ñu nit foog ñu def ko parce que dëkk bi daa métti.
Mais alal jarul loolu. Li ñuy xëcc noonu di ko jaayante pour alal, dañuy dee bàyyi ko fi. Gis nga, du may am sama fukki dërëm di am jàmm moo ma ko gënal am milliard te aw ma jàmm, amul sens. Li ngay jaayante yëpp, xëy bis day ñëw da ngay xëy bàyyi ko fi. Leneen nekk si, keneen ak keneen nekk si. Nañ delloo xel yi si Yàlla te xam ne borom bi mooy dogal, te lu mu namm si jaam day am.
Te gëm nga ni ñi seen mission danañ ko réussir?
Bien sûr, am naa si yaakaar bu baax a baax a baax a baax.
Soo gisee instant yi nit ñi commencé jóg di leen attaqué, yow lu mu lay def? Parce que bokk nga ci ñi nga xamante ne da ngeen a gëmoon projet bi.
Mais ku
Gis nañ da nga doon plaider à tout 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 temps. Boo gisee nit ñi commencé, nga gis benn opposition bu bees, donte réew mënul ñàkk ay opposants, ñu def conférence de presse ba ni dañuy def marche. Loolu noonu après yow
Waaw, mais doo xoolee ñi fi nekk ñii amaguñ fi at, amaguñ fi 6 mois wala 8 mois. Nga bëgg ñu réussir, mënul nekk. Réew balaa nga koy defar, waxatuma la nga nekk président, foog nga téye ko 2 at ba 4 ans, li nga bëgg mu am ko. Ndax ñi fi nekkoon defaruñ, dañoo yàq, jël suñu alal pasar pasaree ko. Léegi ñii nag mënuñu ñëw rek réussir carrément. Yee dañuy toog ci yoon tepp tepp nag mooy tax nga yegg fa nga jëm. Mais mënuñu ñëw rek li Sénégal bi yëpp bëgg ñu defal leen ko exact, loolu mënul nekk, loolu amul fenn. Mais ñoom ñi ngi rampe te ñoom fi ñu jëm am naa yaakaar ni réussir dina fa am. Waaw, ñun Sonko saxluñu dara. Ñun xaw ma sax ku bokk ci Sonko. Yee, mais maanaam man dama ko estimer. Estimer bi mooy lan? Li muy def da koo gëm te exemple la, te ku roy si moom di nga réussir. Man moom rek laa gis si moom, ndax gis naa joomu aadama yoo xamante ne liñ ko teg yëpp mu tourné, fayantewul, defantewul. Kan kooku noonu, waaw, royukaay la. Te kooku suñ ko joxee suñ dëkk, maanaam premier ministre bi da ciy réussir, ndax ñi ngi gis mi ngi doxal te gëm nañ ni day réussir. Te ñaar ñi ànd seen xol ànd na pour mu réussir day yomb, waaw.
Li nga gëm daal mooy nit balaa mooy tabax foog mu toj.
Foog mu toj ba pare.
Mais si 6 mois, 8 mois nga ne président dinañu defal li ñu bëgg, mënul nekk. Loolu amul fenn. Sénégal nekkul lu tuuti, lu rëy la. Te par méthode méthode la, da ngay defar nànk-nànk ba egg fi nga jëm. Waaw, te ñun ñii nañ dawal 2 ans nga xool, dinañ rëccu lu booy yi nii ne na booy yéex nañoo ñëw. Te pour ñu jógee fi sax problème lay doon. Ñoom ñooy bàyyil seen bopp, ñu ne leen doo leen dem. Barke alxuraanu karim, li si kanam raw li bët. Waaw, na ñëpp xool.
Ana yalmin bi?
Yalmin bi mi ngi fi.
Yalmin bi kay nekk fi, yalmin bi jóge États-Unis.
Mi ngi Gambie.
Mu ngi Gambie.
Waaw.
Kon affaire bi da ko bëgg, combat bi da ko fas yéene préparé ci ñetti réew yu bokkul.
Waaw.
États-Unis, Gambie, Sénégal.
Waaw, Januar.
Waaw, Januar sax mi ngi ci biir Sénégal.
Waaw.
Loolu lu mu ci jublu, ñetti réew yu bokkul ci benn combat?
Ah, mais xam li ko war rek, xam fi mu jëm, xam li mu war a bëre. Waaw, royal moom, roi moom du caaxaan quoi. Dooy nekkee xale di jaayante pour yegg foofu noonu. Soo fa yeggee nag dalaa war a jaral quoi.
Roi, combat royal moo dul caaxaan wala adversaire bi ci boobu moo dul caaxaan?
Adversaire bi moo dul caaxaan, te doo liggéeyul doo ko daan. Ay waxi kese daanu ko. Mais foog nga liggéey loolu. Waaw, wàññi wax ji nag, liggéey lu bëri, ñëw jëf.
Yow xam nga Siteu bu baax a baax. Ngeen màggandoo, yarandoo fii ci jàmm gën. Ay qualité Siteu ndax doy na la le 24 novembre ci digganteem ak Modou Lo?
Bien sûr, doy na ma kay. Siteu yaram bi lépp day bëre, te doole ji moo ëpp jëmm ji. Te du bëggee moom, ah, combat bu mu gën a bëgg nii, su ko bëggalee boppam da ciy réussir, ndax li muy def ñeme na ko, bëgg na ko.
Te gis nga bëgg-bëgg boobu ci moom ci combat bi?
Bien sûr, gis nañ ko.
Combat bi keroog bi ñu jàkkaarloo ñoom ñaar, dañu gis Siteu jël masse. Masse boobu noonu nu mu war a bëree la, wala daf ko war a wàññi pour jàmmaarloo ak Modou Lo?
Waaw.
Am souplesse, am rapidité.
Souplesse ak rapidité bi man moo ma gënal. Modou Lo doo koy daan, da ngay teg teggi, mais benn benn du ko daan. Rafal boobu muy indi noonu, da nga ko siy fekk si ba pare daw bëreeg moom, looloo koy daan. Waaw, mais diisaay bu gànn moom, diis bu rëy boobu, diis bu bëri bi moom arrangé wu ko. Waaw, ndax su diisee Modou day am li mu bëgg, day mën a dugg ko génn, te du boobaa mën na ko jumloo.
Lan moo Siteu ay sansam ci lan la nekk? Ci xeex bi, ci bëre bi?
Non, xeex bi.
Ci doole.
Man sama gis-gis bu gàtt mooy ko daf ko war a tuuse ba pare bëreeg moom doo ko daan. Su ko tuusewul du ko daan, bu bëreewul ak moom, du jaxasewul mémoire am du ko daan. Na ko jaxase ba pare, dóor ko dóor bu dal, daw jàpp bëreeg moom. Ndax yaram bi am na bëre, du bëree day daan, cëram mat na, macha Allah.
Touché Modou Lo ndax yomb na?
Bien sûr.
Day def ay erreur ci xeex.
Day def erreur ndax da lay bàyyee kanamam. Te Siteu gis naa ne milieu droite boo xamante ni su dalee Modou.
Gauche.
Gauche boobu noonu su ko dalee nii, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Na ko nàmm bu baax rek.
Ah.
Ma ne na ko nàmm bu baax. Nga xam fu mu ko dal dina ko yëg.
Mais touché Modou Lo yomb na? Ma gis ay boy ñaa ñi nga xamante ne dañ ñu amee 10 ans, dañu commencé di jàng xeex. Bëre ak Modou Lo, nga gis xeex am ci biir, xeex bu gaaw, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk di joxe. Mais gisuma Boy Niang touché ko. Wala Siteu dafa am ay techniques yoo xamante ne Boy Niang amu ko ci xeex?
Waaw, xam nga yàlla moom dafa bind te yemalewul. Mën nga jàng xeex tey, booy benn booy ba nekk fee jàngul xeex, ñëw touché koo xamante ni.
Yow mi jàng doo ko mën.
Waaw, xeex moom ñeme la rek, sañ-sañ la rek booy teg. Te doo xoolee ki ngay dóor. Nga Modou chaque jour su lay dóor da lay xool, te xam nga ni kon kooku li muy def ñeme na ko. Yow mi muy dóor nag, yow it soo ko siggee xool ko comme ni mu lay xoolee, fu mu la mën a dóor, yow it mën nga koo dóor. Waaw, ndax njëkk a dóor la rek, mais soo ko xoolee di nga ko dóor. Waaw, te incha Allahu rabi ñi ngi ñaan suñu borom yàlla na ko yàlla suturaal, defal ko si ndam.
Sa xel dal na?
Bien sûr, xel dal na kay. Waaw, loolu moom waxatuñ ko.
Sa doomu ndey moom tamit am na combat. Moom feebar yëpp dañ fee nekk mu tànn Siteu.
Waaw.
Mama Lamine. Caatu kii.
Waaw.
Caatu Yaraax.
Xam nga maama heure bi du yoon yoon sax muy bëreeg Caatu Yaraax, mais ay situation moo waral loolu. Mais man combat bu ma gën a neex combat bii la. Man li ma gën a bëgg mooy est-ce que maama moo mën kooku. Man loolu su ma koy dégg rek sama xol day sedd. Ndax day xam ni moom am na làmb. Te maama man sama gis-gis bu gàtt, su xelam dalee rek góor mënu ko. Waaw, su xelam dalee, waaw, góor mënu ko. Te rafet nañ ci njort, ñu ngi si li ñu war a nekk, ñu ngi liggéey di ñaan suñu borom yàlla na ko yàlla suturaal, defal ko si ndam.
Est-ce que actuellement Mama mi ngi ci li mu war a nekk?
Bien sûr, fan yii demoon na Gambie, mais daa ñëwaat ndax daa am benn voyage bu mu war a def.
Moo tax mu ñëwaat. Mais mu ngi si làmb ji bu baax a baax te xam na fu ko làmb ji war a yóbbu.
Mu ngi liggéey.
Bien sûr, mu ngi liggéey bu baax.
Adversaire bi am na doole de ak ci li mu jógee daan ay mbër yoo xamante ni. Non, dañu woon fii moom Caatu Yaraax mënu ci dara.
Waaw, bien sûr, mais.
Daan Caatu Yoof. Daan Gàmmu Géey, daan Njaaytin. Ah.
Mais adversaire yooyu ba léegi duñ Mama Lamine. Ba léegi li ne si ñooñu ak li ne si Mama Lamine, ça fait deux.
Lan moo nekk ci Mama te nekkul ci ñooñu?
Mama day bëre, day xeex.
Caatu Yoof du bëre, du xeex.
Caatu Yoof day bëre, mais ba léegi bokkul. Caatu Yoof xeex bi la gën a favoriser. Mais su nekkee Mama nag day xeex ba pare day jël si suuf. Waaw, te moom doo xoolee kii ki nga xamante ne day daw di jël, buy daje kii jël, ñoom ñaar seen làmb day neex.
Dafa mel ne làmb jooju làmb njëkkante la.
Làmb njëkkante la, ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo bëgg tànk, dañ koy jëli ji. Waaw.
Ku dàq songu ñoom ñaar?
Ah, man de wax dëgg Yàlla, sama bosu xarit laa gis, ndax moom dina la appliquer si kaw ba nga yaakaar ne day dóor, daw jël si suuf.
Mais problème bi nag, njumte bi foofu la. Parce que kee ku ko woo ci xeex Waaw.
ndax kee ku yëkkati sa loxo mu daw jël la si suuf. Waaw, mais ñun dañuy bëre tànk, dañuy tël, dañuy dóor tànk. Waaw, yooyu yëpp da ciy am.
Ah.
Waaw, te du boobaa du demee noonu sax, du pousse du passe.
Caatu Yaraax du puus du paas.
Waaw, ay cëram du dox de.
Ah, Caatu Yaraax.
Bi de laa lay wax.
Waa Yaraax instant bi dañu téye làmb ji de.
Lamb yëfi ceddo la de.
100% Yaraax bi temps yi dañu dëgër këcc de.
Waaw, baax na, mais dama ne lamb yëfi ceddo la laa la wax.
Waaw.
Waaw, te loolu moom junj daa doy borom xel. Te lamb jooju jaral nañu lu mu laaj dañ ko ciy def.
Combat boobu jaral na la lu ne yow.
Déggoo li ma la wax, lu mu laaj dañ ko ciy def. Na mbaamal day réussir total. Waaw, te loolu rek lañ gis te moom lañ jëm.
Abu it gëj naa bëri, ah, ci lu mu nekk moom?
Yee, Abu mu ngi fi, mi ngi si li mu war a nekk, mi ngi liggéey, mais gars yi ñoo waxul li jëm si jàmm gën quoi. Gars yi ñoo ñu desee, promoteurs yi ñoo desee ñëw. Mais dañuy wax nag, mais duñ ñëw ba léegi. Mais du yoon doo xoolee boobu ba léegi pour ñu am combat bëri nii mu xaw a dem problème nii. Mais loolu mooy problème. Mais it amuñu gox bi promoteur boo xam ne war nañu mën a tëggal làmb comme yeneen gox yi niñ ko amee.
Ana Michael Fora.
Mais Michael is day yëngu si làmb.
Waaw, mais Michael xam nga moom mooy xaritu promoteur bu bëggee ngeen bëre kay.
Waaw.
Bu ci taxawee léegi ngeen bëre moom.
Waaw, loolu la demee nag. Mais moom maag moom amuñu relation boobu noonu moo tax.
Ok.
Waaw.
Ok. Jaajëf, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo, waaw, di sant waa Diamaguène bi yëpp, tandem si bi ma dëkk nii. Waaw, surtout sama boy yi nekk jeel, ku ci mel ni Ñambe ak ñoom Pape Sow, sama boy yi ñoom Dembis, ñoom Iba moom génn na fan yii, di ñaanal Serifit Yàlla génne ko foofu mu nekk.
Amiin.
Ndax soxla nañ ko fi trop. Ñu ngi koy saako di si ñaanal ndimbal. Waaw, képp ku ñu si mën a dimbali ñu si dimbali te Yàlla tax. Waaw, di sant ñëpp, di sant suñu sëriñ sëñ Seex Daaru Fall. Waaw, di ko ñaanal yéen bi Yàlla na oyof si kawam, sëñ Seex jëmm di ko ñaanal fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Waaw, di sant njabootam bi yëpp. Waaw, bépp njabootu Paaleen ak Baye Daaru Fall, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, di bëggee ñëpp. Jaajëf.
Jaajëf.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest.